Àdduna bi ñu ngi fii tey jii ci Fatxul Mannaan fii ci Touba, muy bis bu màgg daje ak 26 fan ci weeru rajab 1442 ci hijr bi, daje itam ak 10 fan ci weeru mars 2021, muy bis boo xam ni Sëriñ Mamour Mbacké Mourtada ci liggéey bi muy liggéeyal waajuram Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko liggéeyal Sëriñ Touba, di ko liggéeyal yonent bi, di ko liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal mbooleem humanité bi yëpp, yaatal xam-xam ak dàq lëndëmuk réer, moo fas yéenewaat amal fii tegu xeer ci naal faculté yu mag. Barab bi nekk benn site d'extension ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Tey jii ñu daje fii ci barab bi, mu def ko nag jotaay bu yemamaay rek, cérémonie bu sobre boo xam ne li ko waral xam ngeen ko, contexte bi ñu toll ak Covid bi, ndax xam ngeen boo wootee ci xam-xam ak liggéey bi mu soobu àdduna bépp nañ ko defoon ca tàmbali ba nëgë ni danañ ko wusi. Waaye ginnaaw tolluwaay bi fii la toll ca liggéey bi moom warut a taxaw, moo tax mu wootee ko nii, ñu fas yéene koo jébbal kàddu yi.
Fii nag bànqaas la rek ci Daarul Alimul Xabir bi nga xam ne ni ngeen ko xamee yëpp mooy cosaanu lépp daara yëpp, ndax foofu sëñ Touba moo ko sañcoon, Cheikh Ahmadou Bamba jël ay njabootam yóbbu ko fa, sëñ Mourtada itam dekkal ko, jël Al Azhar def ko mu nekk foofa, mu nekk centre bi nekk foofu. Ñun tamit ñu jël université bi foofa di ndey ji. Li ñu ci wax nag mooy barab bi dafa ab continuité rek la, maanaam dafa wéyal liggéey boo xam ne dañ koo tàmbali muy jàngale. Wax nañu li nga xam ne moo doon sababu ba sos université bi, mooy njàng mu mag mi dafa jafe woon lool ci Al Azhar, ndax ñëpp ñoo xam ne ay bachelier wala amoon nañ seen baccalauréat, xam ngeen ne dañu daan dem ci dëkk yi naar yi, te suñ fa demee tamit lañ fay jàng du weesu lu jëm ci diine wala loo xam ne lu jëm ci science wala lu jëm ci scientifique, moom daawuñu ko ci boole. Ñu dox nag ba xalaat loolu nekk ci di ci liggéey bu ubbi nag université, état bi tamit jàpp ci, ndax université tamit dafa nekkul lu yomb, rawatina nag bu fekkente ne da nga cee bëgg mu nekk loo xam ne dafa tege ci yoon, ndax diplôme dafa nekk loo xam ne nekkul aw symbole këyit rek, wante dafa nekk loo xam ne tamit fu ñu ko tàllal war nañoo xam ne lii fii la jógee te lu wér a ci nekk. Loolu moo tax ñu sos université bi, état bi nangu ko, ñu tudde ko université Cheikh Ahmadou Bamba. Barab bi nag ñu ngi ko waxee rek, barabu sëñ Touba la, moom lañ ko jox, moom lañ ko jox. Te sëñ Touba buñ ne barab buñ ko jox la, kon barabu yàlla la, ndax léppam da koo jox yàlla. Boo gisee toujours ñu naan ñuy wax ne suñu liggéey bi laaju ñu ci kenn dara, day liggéey boo xam ne boo ko tegee ci ku toll ne loxo sëñ Touba, te sëñ Touba léppam yàlla la, dañoo xam ne kon yàlla daraam du sooxe, mu gën a gàtt rek gën a noppal ñëpp, loolu rek lañ ci jublu. Waaye xeebaluñ kenn wala ñu wax ci wala ñu waxee ko lenn loo xam ne dañ cey jublu doyadi wala déedéet, noonu rek lañ gisee. Ku ne nag am na gis-gis boo xam ne xëy na dina xóot xóot boo xam ne yow rek yaa ko mën a expliquer, wala même boo koy expliquer sax duñ ko déggin wi day jafe, waaye loolu daal moo ëmb mbir mi. Moo tax liñ fi def lépp, liñ fi bëgg a def lépp, loolu rek moo tax ñu def ko. Ñu ngi leen di sant nag yéen ñëpp, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a yor média bi, presse bi.
Moom mooy architecte bi nga xam ne moo yore liggéey bi, mu jógee ba Italie, ñu ko sëriñ bi présenté léegi, Jean-Luc. Muy projet bu am solo comme ni mu ko waxee, di espace boo xam ni mat na 12 hectares. Li ñu njëkk a commencé nag mooy rectorat bi ci boppam, mooy rectorat université bi. Waaye xam ngeen ni mooy liggéey bi njëkk a tàmbali ginnaaw bi ñu defee mbir yi ba pare. Wax na ni nag li nga xamante ni moom mooy amphi yi, muy barab yi ñuy jànge, ak fi nga xam ne mooy dëkkuwaay yi, dëkkuwaayu professeurs yi ak dëkkuwaayu étudiants yi yëpp ci la ñuy jubluwaat. Muy liggéey boo xam ne ni dañ koy def étape par étape, waaye lépp benn liggéey bi. Li ci ëpp solo mu wax ko mooy dana fi am lu war a tolloog 70 appartements yoo xamante ni pièces yoo xam ni Fi la ñuy professeurs yi ak chercheurs yi ci la ñuy dëkk. Ginnaaw bi itam dana fi am lu war a tolloog 300 logements pour étudiants yi. Étudiant bu nekk da nga ci mën a am sa chambre, maanaam 300 chambres daal yoo xamante ni xaj na étudiants yi mën nañ ko bokk, mën naa nekk itam benn chambre pour benn étudiant. Yooyu yëpp ça dépend ci nombre bi nga xam ne ñoo fi war a nekk. Am na fi itam amphithéâtre boo xam ni moom bokk na ci yi ñu war a def fii. Amphithéâtre bu war a jël ci 2300 étudiants, 300 places am na fi, muy boo xam naa boobu mooy amphi bi ci gën a mag. Yeneen yi ci des yëpp ay amphi 300 places, am na fi 200 places ci projet bi. Muy nekk itam projet boo xam ni mu ko waxee dafay garder particularité bi, ndax dafa nekk benn université islamique, moo tax dana am mosquée ci biir. Waaye lépp loo xam ni itam université moderne am na ko ci wàllu ay jumtuwaayu recherche ak renseignement, lépp programme wàll nañ ko ci université bi. Bàyyi wàll nañ xel itam climat wu barab bi, ndax Touba dafay dëkk bu xaw a tàng tuuti, moo tax bàyyi nañ xel climat bi ba lépp lu mu laaj ci climatisation ak informatisation, ñu informatiser barab bi ba lépp luñ soxla ci wàllu jumtuwaayu xarala yi, lépp lu war a jaar ci internet, lépp danañ ko bàyyi wala xel ci liggéey bi. Bi ñu ko laajee nag ni ko kañ la liggéey bi war a tàmbali, def ne liggéey bi tàmbali na daanaka, ndax bu ngeen gisee nii muy mur de clôture bi moom daanaka yemb na, sëriñ bi teg na xeer wi tey, liggéey bi dafay daal di door étape par étape nag comme ni mu ko waxee. Durée liggéey bi itam nee na bu fekkente ni lépp rek jaar na niñ ko programmé, dana war a toll ak at wala at ak lu néew pour mu yegg. Loolu daal ci tënk mooy li gën a fës ci li nga xamante ni bàyyi na ko fi. Su fekkee am na lenn luñ ci sote ñu fàttali.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل